Jërëjëf sëriñ Babacar Diop ci nuyoo yu sell yu tedd yi lay tabarkàlla. Mu mel ni rek ni toog ab diir te waxoo tam dañ naan loolu daanaka duñ ko nangu sax. Ñun sax saa su ne ñu ngi lay sonal, ndax askan wi tey bu ñu demee ba am lu ñu soxla war la cee laaj, faw ñu toog ak yow. Mu mel nag dañuy dugg ci benn wax boo xamante ni rek tàmbali na di jëpp ci li nga xamante ni mooy ki fi nekkoon Miss Sénégal 2020. Mel ni am na ndog-ndog ginnaaw si nga xamante ni nekk na Miss, ndog ga ko dal, mu dem ba nga xamante tax dem na ba jël ci lor ba am ci doom. Waaye tam mbir mi nekk loo xamante entre ci ay parents ak ñi nga xamante ni organisé woon nañ mbir mi. Mel ne am na ay kàddu yoo xam ni dafa tàmbali jut te xale bi itam xamul lii nga xamante ne lor bi fan la ko dalee, xamu ko ba léegi léegi ba daanaka daal mbir mi doy na ba ñi xam ñu ngi ci tudd mbirum daanaka mbirum sàkku, dañ koo sàkku. Loolu la ciy wax, sëriñ Babacar Diop?
Waaw, li may njëkk a surtout kii indi ci wax. Surtout responsabilité ci côté xale bu jigéen ba noppi, ndax jigéen moom yaayam ak baayam ñoo ko war a sàmm. Li jiitu mooy yar, ndax kullu raa'in wa kullu mas'uulun an ra'iyyatihi la Yonent bi saa san wax. Ka nekk sàmm nga te li nga sàmm ëllëg dina la laaj. Jigéen su amee liberté rek lu ne mën na koo dal. Lu mel ni Miss lu toll ni Sénégal ni mu toll yëpp ci ay jigéen, dàqoo fi ëppoo fi taar, tëb jël volontaire ne yow yaay wane sa taar, wane ne yaa dàq ci Sénégal. Loolu rek problème la.
Loo xamante tamit ñu bëri dañ may poser question boobu, di ma ci laaj lu bëri bëri, muy wàllu masturbation, maanaam góor bi nga xamante ni day fooye boppam, di fooye boppam bay yëg boppam ci biir néegu sëy, te maanaam du ci cooberam. Sëñ Babacar, ñu bëri dañuy wax ni ñenn ñi am na ñoo xamante xëy na dañoo dem ba tàmm te dañuy wax ni tàmm laago la. Am na ñoo xam dañu naan parfois dafa am lu leen koy def loo, maanaam ci xeetu rab. Est-ce que réellement loolu am na?
Waaw, am na ñoo xam ne moom àndandoo bon moo leen ci yóbbu. Nga xam nga nekk ak benn xale boo xam ne, ndax ñi ma koy expliquer ñu bari dañuy naan fi ñu ko njëkk a xamee, seen benn cousin ñëw vacances seen kër. Ànd ak ñoom sangu wala ñu dem tëdd ci néeg bi, mu def ko ne la lii boo ko defee dafa neex, nga def ko daal di koy tàmm.
Tàmm.
Di ko def, nga xam ne kooku day dem moom ñibbi, yow ngay continuer di ko def.
Mu chronique ci yow.
Mu chronique ci yow. Xam nga kon loolu influence la, xale àndoo bon la. Loolu benn la ci cas yi. Beneen bi, nit ki parfois mu tukki nekk àll, fekk xamoon na jigéen, jabaram sori ko, mu waxtaan ak jabaram ba yëg boppam, daal di masturbé wu. Cas boobu da nga koy gis.
Da nga koy gis.
Beneen cas bi nag moom rab la. Bu defee dana ko xiir chaque fois ci mën na rab, mën na xiir nit ki sax si naan sàngara wala sàcc alal jàmbur te du ko tey. Wala mën na xiir si nit ki ba mu dem ba dootul nangoo jàng bu dee xale la. Day jaxase boppam ba bu jubee école rek day mel ni ko naan dëppal. Dem ba bu dootul bëgg sax génn këram. Wala mu jox ko ay jikko yu bon yoo xam ne day masturbé woo yu mel noonu.
Bu dee jigéen tamit mu dugg ci naka, bu dee jigéen mu dugg ci naka su dul noonu di.
Bu dee jigéen sax mën dem ba waaw muy jaay boppam. Jigéen tam day masturbé. Am na jigéen ñoo xam ne sax ñoom dañuy dem ba jël lu mel ni comme carotte wala objet boo xam ne ni xaj na seen kanam, di ko jël di ko fowe, di ko def seen kanam, wala jël seen baaraam di ko teg seen clitoris di ko fowe ba daanu. Lu mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen.
D'accord, sëñ Babacar, tey mu mel nii tey mbir mu masturbation bi nga xamante muy foye sa bopp tey, fan la mën a yóbbu góor ci benn jamono? Bu demee fekkee dem na ba chronique ci moom, fan la ko jëmee ëllëg? Te daanaka mën nañ ne làqagul wala amaana sax mu ngi làq na soxna, waaye dem na benn jamono boo xamante ni kàttanam dafa néew.
Waaw, fi mu koy mën a jëmee mooy dafay dem ba mujj dootul nekk góor 100%, dafay am awra bu nooy. Day delloo awra góor. Day dema dem ba day yàq sa ndox sperme. Day dema dem ba mën na sax jural nit ki infection ci góor. Bu dee ci jigéen tam mën na dem ba wàññi sensibilité am, nga xam dootul yëg góor. Boo àndee ak moom tam kanamam day dem ba day wow, dootul yëg bànneexu sëy. Yooyu yëpp daf koy def. Fi ne ñu bëree bëri ñu am impuissance.
Boo leen laajee rek, dañ naan la bi ma nekk xale dama tàmmoon di masturbé wu. Yàgg bi ma ko yàgg def nag moo tax léegi mu def ma nii.
Mu def la noonu. Tey ñaari cas yi boo leen amee, mooy ku góor comme niñ ko waxee ni moom ci boppam dafay ñàkk kàttan bu ñu ko waxee, wala sax ak jigéen moo xam góor. Tey cas boobu tamit ci cabinet bi, ndax éléments yi ni ñu fi ñëwee, maanaam patient yi ku ci ñëwee tamit ak ku ci nekk na mu la dikkee, ndax loolu dina yomb liggéenti réglé?
Waaw, xam nga faj moom bu la ci Yàlla ubbee, lu gën a bëri ñi lay dikkal ñëpp day fekk am nga seen solution. Lu gën a bëri ñi lay dikkal ñëpp day fekk am nga seen solution. Fii Yàlla def na fi ñi fiy ñëw ñëpp di faju, dañ ci fekk seen njariñ. Infection muy masturbation. Bu dee ki am masturbation moom, bu ñu ko joxee cuuraay, dama cuuraay bi ñu ko doon koy suuru. Ak cangat boo xam ne moom lay sangoo. Incha Allah daf koy bàyyi.
Alhamdulilah.
Waaw, daf koy bàyyi.
Tabarkàlla.